Ba tëdd ci naaj bi, da ngay nekk ni rek respecté nit ñi, ñu respecté la. Yow amuloo benn droit yéegal nit suma live sans man nga avertir ma, parce que fonctionné wu ma ñëw rek toog. Sinon man bu ma ubbee sumay demande ne ku bëgg na ñëw na Habibullah def demande mu ñëw, ñu xam ne lii antenne libre la. Mais yow démb yaa fi joxe sa kàddu, ma di la woo, nangu woo maa jël, ba nga bëgg a yéeg ci live nga door a ñëw ne jël ma, ma jël la ngay dogal ci suuf. Man ma Abdoulaye ak Ruuhu la dama faale Habibullah ak lu kenn du nga réglé ko, nga lijjanti ko fële. Yow bi ngay woote débat démb, lu tax waxuloo woon ne balaa may samp débat Habibullah ñëw? Lu tax waxoo loolu? Waxuloo loolu. Man moom mën ngeen a toog seen kër ngeen ñàkk ma respecté, mais ku ñëw suma place moom respect bi force la moom. Mu di leen neex respecté, mu di leen naqar respecté. Seen kër nag moom seen place, wax leen ma lu leen neex, jàppee leen ma éefar ak jullit, mais fii ku fi ñëw réglé. Yabaate ba bëgg a dee. Démb yaa fi toog woo Ibra Fati, woo Assane Touré, kale samedi ak dimanche ñëw naan Habibullah ñëw duma débat. Ok, bu fekkee tàppet nga koo xam ne Habibullah nga yaakaar ke da nga waroon a wax ne ñu ngi indi Habibullah. Kenn dafa xam lii lan la rek. Mu fonto waay, yaa ngi bëgg a ëppal, yaa ngi bëgg a ëppal de.
Maa ngi tudd sama sëriñ bee ma woo.
Amul problème.
Soxna si. Soxna si laa wooye sëñ bi.
Yow it den la jox ndigal.
Sëñ bee ma woowoon, sëñ bi.
Non mais lii kenn mësu koo gis waaye ma ngeen baal ma yéen ñu may seetaan. Maa ngi mer te man duma daan mer waay, baal leen ma àq.
Sëñ Ahmad.
Waaw.
Lii lenn dong lay misaal mooy moom fii la ñëw démb, nee na dama dem ak moom débat daw. Assane Touré dem ak moom débat daw, waaye moom muy ñëw di tegi condition. Yow dama doon daw kay, jàpp nga ma. Doo ñëw fii wan nit ñi ne may dawkat bi. Li mooy wahabiye de, toog fële di ndamu, waaye ku ñam jàkkaarloo.
Non mais xam nga man lan mooy suma problème? Yow yaa waxoon ne samedi da ngay débat. Xam nga yow woowu ma la, yow yaa ma message. Sa message liir naa ko, ñëpp di ree, mën naa koo liiraat léegi te xam nga ne yokk ma wàññiwu ma, li nga ma bind laa wax.
Wallaay.
Ok, yow kañ nga ma message? 4h10 ci maag yow mooy 8h10 Sénégal. Man dama koo xaar ba 8h44 di ko woo, jëlu téléphone bi ba tey, message la ma yónnee. Bi mu paree bëgg a débat, au moins sa dooma ne man de maa ngi jégalu, lii ma jàppoon, pare naa pour ñëw. Wala nga ne ma ah man kat maa rëyoon làmmeñ ba woote débat, waaye Ibra Faati mii dafa xex weex ci man. Habibullah laa indi, ma xam kan mooy Habibullah. Mais man xaw ma Habibullah, musuma koo dégg, xaw ma turam, xaw ma santam, seetaanu ma ko. Habibullah ñoruma man, du suma objectif. Nga ñëw suma live ginnaaw bi nga tardé ba nit ñi départ dem seen yoon, yow yaa ngi war a dem daayira, maa ngi war a régler leneen, mu ñëw ne moom pour mu débat foog Habibullah ñëw. Kii mooy kan? Ibra Faati, baal ñu xasida bi ñu dig, dimbale ñu firil ñu ko ñun ñu bëggee ci sëñ Touba. Axiru zaman ñëwal foofu.
Lii la Père Boukhar doon wax naan di woo leen diw ne ko maa ngi xeex. Woo leen.
Ay firil ñu waaye Ibra Faati, dama sonn ci ñi.
Léegi xasida gi dama leen koy may yéen ñëpp.
Waaw.
Mooy xasida axiru zaman.
Bu Sëriñ
Mu ngi tudd xasida, waaw, axiru zaman, mu jóg jamono. Mu ngi tàmbalee bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko soobu àllaaxira. Xamdan cant lisil jalaali ñeel na Yàlla mi borom màgg gi wal ikraami ak borom teraanga. Summa salaatu hoo topp dolli terera maha salaami ànd ak dolli muccam ala rasul, Yàlla na nekk ci yonent bi muddatal aslaami, diirub li lislaam di am, muddatal islaami, wa alihi wa sahbihi ak waa këram ak i saxaabaam al axlaami ña di ay drapeau, mooy ña di ay symbole. Wa bax doo ginnaaw bi nag fa haasi lii nii wasiya ab dénkaane la. Maa ngi ñaan ñëpp ñu teelu ko ndax lu am solo la. Naafi xatan buy lu am njariñ, jamilatan bu rafet, suuf ya du bu sell, li jam xeexaa ngir dajale gim dajale awaamir rahmaani, ndigali Yàlla mi aji yërëme, wa sunnata rasuli ak sunna si yonent bi dil furxaani kay borom alxuraan bi nga xam ne moo taqale dëgg ak neen. Dégg nga, wa annaha naka xasiida gi kasiratul mahaani, lu bëri ay maanaa la. Maha annaha ànd ak naka moom xasida gi xalilatul miidaani, lu néew am lef la, maanaam fi nga mënoon a jaar di daw lu sori pour mën koo jàng, da la koo tënk, résumé la ko. Wa annaha naka moom tun ji mina niiraani day musale ci safara. Wa annaha naka xasida gi tuuf di ilal jinaani day àggale àjjana. Wa annaha naka moom daafiatul bawaari day fekk li ñuy wax alkande. Wa annaha naka moom Jaalibatul anwaari, dalay ñoddil ay leer. Is kullu ma fiha min al masaili, lépp li ci nekk ci ay masala, wa ma laha aydan min ad dalaili, ak li ci nekk ci ay dalil, ay tegtal, naqaltuha, man maa ngi ko tuxalee an kutubil axbaari, ci téere yi boroom xam-xam yi, fóore yi, asaalike ne ñe di waji sóobu maslakal abraari, yoonu nit ñu baax ñi. Mu ne mat muunuha, téere bi lim làmboo, awaamiru rahmaani, awaamiru rahmaani mooy ndigali Yàlla mi aji yërëme, wa sunnatu rasuli, ak sunna si yonent bi, zil burhaani, kay boroom alxuraan ji nga xam ne mooy aw lay. Wa annaha, naka moom, jaalibatul maraami, day ñoddi sa càkkutéef, il te permet d'atteindre tes objectifs. Laha, dégg nga, li man koo xam ñeel koo xam ne maa la jéng na minal axwaami, ci nit ñi, laha ñeel ko. Aleykumoo, maa ngi leen di dénk bi taaxati rahmaani, ci topp Yàlla mi aji yërëme. Yaa jumlata tulaab, yéen mboolem way jàng yi, yéen mboolem étudiants yeeg élèves yi, wal ixwaani, ak yéen mboolem samay mbokk. Ba'da taxallumi, na ngeen ko def nag ginnaaw ba ngeen sàkkoo xam-xam, wa bil aadaabi, ak ami teggin. Dégg nga, jaamu Yàlla teg ko ci xam-xam ak ay teggin. Wa kullu zi, lépp yii nii ma lim nag, yun jii day lay musal minal azaabi, ci mbugal, wa bi tibaaxi sunnati rasuli, ak topp sunna si yonent bi, wa sunnati saxaabati, ak sunna saxaaba yi, al udooli, ña di waay maandu. Mu ne wa bimtisaali amri zil jalaali, ak jëfe ndigali Yàlla mi aji màgg, wa tarki nahyi, ak bàyyi ay tereem, ilal maali, ba ëllëg, maanaam ba baa ñuy dellu ci Yàlla rek. Laa tushriku, bu leen bokkaale, billaahi, ci Yàlla, yaa ixwaani, yéen samay mbokk. Sëñ Tuubaa nee na ngeen moytu bokkaale. Li annahu, ngir naka bokkaale, yahdi, day yóbbee, ila niiraani, safara. Kuy bokkaale da ngay dem safara de. Laa taqtulu nafsa, bu leen rey bakkan, bi xayri nafsin, ci lu dut bakkan, bu leen rey kenn. Is ngir nax yu hoo tere ga badaa feeñ na, bi xayri laf si, ci lu dul benn lënt. Wa man xatala muminan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannam, Alxuraan ko wax. Laa taqrabu zina, bu leen jege njaaloo, maxa tox yaa ne ànd ak ñu bew ñi, bu leen topp ñu bew ñi di njaaloo rek, baaxut. Wa maala xayrikum, ak alali kudut yéen, maanaam ngeen di jël alali jàmbur, maxal maylaani, ànd ak waay jéng yi. Bàyyi leen di jéng di jël alali jàmbur, di dóor maar toog di teg dil. Ijtanibu, na ngeen wattandiku, alxiibata, jëw, wa riyaa, ak ngistal, mooy bëgg jëf dara, bëgg am maanaam wàccuwaay ci kanamu nit ñi. Dégg nga, wa suu a, ak ñaawteef, wal munkara, ak luñ bañ, wal faxsa, ak lu bon. Na ngeen wattandiku lu bon, na ngeen wattandiku luñ bañ, na ngeen wattandiku ñaawteef, mooy luñ fëkk. Namimatan, rambaaj, na ngeen ko moytandiku. Kisban, fen, wa kibriyaa, ak rëy, na ngeen ko wattandiku. Riyan, ngistal, xiyaanatan, di wor, di teg dil, di dóor maar, na ngeen ko wattandiku. Kazaaniki ni almira a, werante, mooy dëgg feeñ nga lànk ne doo ko nangu. Wa ru'yatal fadli, ak woote ngëneel, alal axyaar yi, ca waay réer ya, yaakaar ne yaa gën nit ñi, koo gis rek yaakaar ne yaa ko gën, moytu leen ko. Soxbata faasixin, ànd ak ab saay-saay, bi la tiraari, ci lu dul loru. Nee na booy ànd, bul ànd ak mukk ab saay-saay lu dul ne ngànt la rek, cas de force majeure. Tuuboo, na ngeen tuub, alal fawri, ci lu gaaw, ida aznabtum, bu ngeen defee bàkkaar. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen defee bàkkaar, gaaw leen tuub, bu leen ko yeexe. Duumu, na ngeen sax, ala sukkooti, ci di noppi, ida xadibtumoo, bu dee da ngeen a mer. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen meree, dégg nga, duumu, na ngeen sax, ala makaarimil axlaaqi, ci jikko yu tedd yi, na ngeen sax ci jikko yu tedd yi. Yonent bi moo ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man li tax ñu yónni ma mooy ma mottali jikko yu rafet yi. Wajtani boo, na ngeen wattandiku jiddan lool, ala nifaaxi, naafiq, naafiq baaxut, moytandiku leen ko. Kunu, na ngeen nekk, saakitinaa, di noppi, anil kalaami, wulis wax, tee leen seen làmmiñ ci lu amul njariñ. Kunu, na ngeen nekk, saarihinaa, di gaaw, ilal xayraati, jëm ci yiw yi, na ngeen gaaw jëm ci lu baax. Kunu, na ngeen nekk, naahidinaa, di buur, ila salaati, jëm ci julli, li awalil awxaati, ca njëlbeenu waxtu wa, aajiliinaa, ngeen aji gaaw. Sëñ Tuubaa nee na ngeen di julli ca waxtu wa. Wal taxfazu, na ngeen wattandiku, sa bopp ba, wa maa xawaaw, ak lam làq, maanaam sa bopp bi ak la ci nekk ci ay cër, wal bat na, ak biir ba, misluhu, kem moom, wa maa waalaahu, ak lam méng. Ñu ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ah nii li ma ci jublu mooy bii ca loola al aynayni, ñaari bët yi, sa bët yi bu ci xool lu araam, wal usnayni, sa nopp yi bu ci déglu lu araam, wal farja, sa pëy mii, sexe, bu ci def lu araam, wal lisaana, sa làmmiñ yi bu ci wax lu bon, wa rijlayni, sa tànk yi bu ci dox jëm fu bon. Sàllu, na ngeen di julli, ala rasuli, ci yonent bi, zil xamaami, kadi boroom niir yi, maanaam yonent bi bu daan dox niir yi ñoo koy keral. Allahu akbar. Kaana yuzilluhul xamaam yaraa waraa wa amaam wa aynuhu kaana tamaam wa xalbuhu lam yanami, ca jës bu. Wasallimu, te ngeen di sëlmal, aydan, ba tey, madal ayaami, diiru bis yi, dee leen julli ci yonent bi lu bëri. Duumu, na ngeen sax, alal awraadi, ci di wird, wal azkaari, ak di zikkar, di tudd Yàlla, fii kulli laylatin, ci guddi gu ne, wa fi nahaari, ak ci bëccëg, guddeeg bëccëg na ngeen sax ci di tudd Yàlla ak di zikkar. Suumu, na ngeen di woor, salaasatan, 3 fan, minal ayaami, gis nga, salaasatan, ñett, minal ayaami, ci bis yi. Nee na min kulli ma shahrin, ci bépp weer, ala dawaami, ci lu sax, weer wu nekk lu mu néew néew na ngeen ca woor 3 fan, jaamoo ko Yàlla.
Tuubu, na ngeen tuub, ilaa baari'ikum, jëm ci Yàlla mi leen bind, min xabli an jaakumul mamaatu, njëkk dee di leen dikkal. Na ngeen tuub jëm ci Yàlla mi leen sàkk. Mada zamaani, diiru jamono. Da ngay fonk tuub, daa bokk ci màndargay tasawuf ngay tuub, parce que mooy mënta ñàkk. Nit ñi, Yàlla moo ñu bind, wa xuliqal linsaanu daifan aw kama xaala, wa xuliqal linsaanu daifan. Dégg nga? Wa dayfa, nee na gan nag, bu ngeen ko ida ataakum, bu leen dikkee, akrimu, na ngeen ko teral, dee leen teral gan. Wa akrimu, na ngeen teral alkarima, nit ku tedd, ida afaakum, bu leen ñëwalee. Bu ngeen gisee nit ku baax ku tedd ñëwal leen, teral leen ko, du leen wàññi dara. Muddu, na ngeen di seeti marida muslimin, jullit bu feebar, lillahi, te Yàlla rek tax. Bu ngeen amee mbokk mu nekk hôpital, ngeen dégg ko, dem leen seeti ko te Yàlla tax. Suunu, na ngeen ñoŋal xayaatukum, seen dund gi, anil malaahi, wulis ay fo. Seen dund gi na ngeen ko protéger ba du ngeen ci fo. Dund dafa gàtt. Miilu, na ngeen jeng anil misaay, wulis ay kaf, wal fudoole, ak ay neen. Kaf ak ay neen na ngeen ko wan ginnaaw. Jëm ci lan? Mu ne li zikri, ci tudd Yàlla, wa tasbiixi, ak di sàbbal subhanallah, wa tahlil, ak di wax laa ilaha illallah. Sallu, na ngeen di julli, bi laylin, ci guddi gi, maanaam dee leen naafila. At'imu, na ngeen leele, attaxaama, ñam, dee leen joxe ñam te Yàlla tax tey naafila. Afsu, na ngeen di siiwal assalaama, nuyoo. Bu ngeen rombee aw nit, dee leen nuyu, bàyyi leen rëy rëylu bi. Wasilu, na ngeen di jokk al arxaama, mbokk, dee leen jokk mbokk, bàyyi leen di dog ak mbokk. Wala takkunu, bu leen nekk mutamaawitinaa, di rayante, liggéeyanteeg di xërëmanteeg lu bon lu na ngeen def ko, di rayante rek. Wala takkunu, bu leen nekk mutaxaa ibinaa, di ayibalante, ku nekk di wax sa ayibi moroom, amul njariñ. Wala tuxaatilu, bu leen xeex di rayante. Wala tudaabiru, bu leen wanente ginnaaw, amul njariñ. Wala tubaaxidu, bu leen bañante. Wala tunaafiru, bu leen fiironte, mooy ku wax kii di wedd rek, loo teg keneen teg la ca des. Dégg nga? Wala taaniina, bu leen di dëbbante. Loolu moo xew jamono jii de, damay dégg léegi ñoom gaa yi naan dama lay dëbbal. Sëñ Tuubaa nekk waxoon na ko. Léegi nga? Wala muddaxiina, Sëñ Tuubaa nee na bu leen dogante, bàyyi naa la àdduna ak alaaxira, bu leen ko def, ay jullit ngeen. Wala tusaabibu, bu leen saagante di ŋàññante. Wala laaniina, bu leen rëbbante, Yàlla na nga torox, bàyyi leen di ko waxante, loolu amul njariñ. Dégg nga? Wal tub ji lu na ngeen di màggal as suyooxa, sëriñ sa, na ngeen di màggal nit Yàlla yi, na ngeen di màggal niti diine yi. Wal kibaara, ak ña féete mag, bu ngeen gisee mag, wormaal leen ko, du leen wàññi dara. Wal tarxamu, na ngeen yërëm al aytaama, jirim ya, ñi nga xam ne seen waajur dafa faatu, bàyyi leen fi, yërëm leen. Wa sixaara, ak ndaw ñi. Yonent bi nee na: man lam yarham saxirana wa yaxrif xaqa kabirana fa laysa minna. Ku dul yërëm ndaw, xamoo àqi mag, bokkoo ci ñun. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na ngeen di màggal nit ñu baax ñi, sëriñ si ak mag ñi, te ngeen yërëm ñi nga xam ne seen waajur dafa génn àdduna ak xale yi. Wo dégg nga? Wal tabzulu, na ngeen di yulli alal di joxe jëm fan? Al faqira, ñi nga xam ne dañoo ñàkk, dee leen jox ñi ñàkk. Wal miskina, ak ñi nga xam ne dañoo ay miskin lañ, dañoo néew doole. Wal tansuru, na ngeen di dimbale al adima, ki ñàkk, mooy ki amoon ba amatut. Wal madina, ak ñi yor bor, dee leen dimbale nit ñi ci fay seen bor yi. Ruddu, na ngeen di delloo almazalima, tooñaange yi, ilal arbaabi, jëm ci seeni borom. Bu dee da ngeen a tegoon dil nit, jël alalam, dem leen delloo waat ko ko. Loolu la ñuy wax delloo tooñaange. Ñaari façon tooñaange nag moo am. Ki nga xam ne da nga koo jëw, saaga ko, wala nga yàq ab deram, kooku da nga koy tuubal bu dee mu ngi dund. Bu dee génn àdduna moom, bay boo nga bëril aw yiw rek, ndax yomal xiyaam moom fay rek. Boo amul loo ko fayee, mu jël ay bàkkaaram jox la. Nee na nag bu dee koo xam ne ni alalam nga jël moom, jox ko ko. Bu dee dafa faatu, demal jox ko ñu koy doon. Bu dee ñooñu dañoo faatu, demal saraxe ko, nga yéene ko yool bi. Waaye amut beneen solution. Loolu ci fekk boo demee ci Laxdari yi dala koy jàngal. Xabla xudoorikum, njëkk ngeen di teew la dal xisaabi, fa leen Yàlla di réglé. Delloo leen nit ñi li ngeen tooñ. Bu dee da ngeen a sàcc alali jàmbur, jox leen ko. Bu dee da ngeen a tooñ nit, dem leen baalu ko àq, bu dee ci deram la, njëkk Yàlla di leen taxawal di leen xisaab. Kunu, na ngeen nekk saabirina, di muñ xalal balaay, ci balaay. Bàyyi leen jàmbat bi, dee leen muñ. Dégg nga? Wa shaakirina, te ngeen di sant nixmatal ilaay, xéewali Yàlla yi. Bët bu seen nga gis koo tane, dee leen sant. Wattani bu na ngeen wattandi ko alxasada, kiñaan, wal baxdaa, ak di bañante te Yàlla taxut. Suxri yatan, di reetaan nit ñi. Waaw, reetaan mooy comme nga gis ma may ñëw rek nga ne: "Oh, Ibra milliardaire baa ngi noonu", te xam nga ne yoruma dara. Dégg nga? Wal faqra, ak di puuk réew, di ndamu. Wa saxnaa, ak di bañante, di noonoonte, di soxorante. Wa awqihu, na ngeen di teew asalaata, julli, fil jamaa, ca mbooloo. Sëñ Tuubaa nee na dee leen julli, julli mbooloo. Niltum, kon da ngeen am karaamatan, dégg nga, ay karaama maxa safaaxa, ànd ak am ramm. Bu ëllëgee yonent bi dina leen ramm. Doomu na ngeen di sax ala xawaaxidil islaam yi, ci ponki lislaam yi, dee leen saxal ponki lislaam yi, bu leen màbbu ponki lislaam yi. Niltum, kon da ngeen am salaamatan, mucc la dal xiyaam yi, fa bis penc ba. Awaluha, la ca njëkk nag ci ponk yooyu, at tawxiidu, mooy wéetal Yàlla, wa salaatu, ak julli, wal xajju, ak aj Maaka, wa siyaamu, ak koor, wa zakaatu, ak natt asaka. Laa tanzuru seetatëtët.
Waay sekk laa tanzuru, bu leen xool, ilaa uyuubi naasi, jëm ci ayibi nit ñi. Bàyyi leen nit ñi ngeen ayibal, yaakaar na yéen leen gën, naan amee si du ma ñëw laay fam parce que ab yéefar laa koy bon yooyu. Ba leen yooyu. Li annahu, ngir naka loolu, alaamatul iflaasi, mandargam iflaas la, fàllas mooy yowmal xiyaam ñu jël say tiyaaba jox ko Ahmed Cissé, mu dem àjjana, yow nga dem safara, parce que defu la dara nga di ko jëw. Yow doo Yàlla mi ko war a àtte, Yàllaa ko war a àtte. Lu ci sa yoon? Kon oh, kii woote na ma may. Non, non, dégg nga mu ne kon.
Ibra Fati, kii woote nañu may, kii woote dimbale ñu, suturaal ñu. Kii woote suturaal ñu.
Dimbale leen, waaw.
Waaw.
Nuqu, na ngeen ni setal siyaabakum, seeni yére, xanil adnaa si wulis tëriya, mooy na ngeen ni laabal seeni yére. Waxut yére yii de, seen xol bi la wax. Yawma laa yanfahu maalun wala banuuna illa man atallaaha bi qalbin salimin. Moo tax yéen ñi jéem a firi mbind mag ñi te xamuleen li ñuy wax, yéen a ngi ci erreur. Xoole fii dane na ngeen setal seeni yére ci tilim, fekk xol ba la bëgg a wax. Li annahu, ngir na ko loolu, min fexlatil akyaasi, moo bokk na ci jëfi ñi ñaw, ñi intelligent dëgg, dañuy setal seen xol ñoom. Duumoo, na ngeen sax, yaa xaw mi, yéen sama nit, xala taxaarati, ci laab, mooy ci tawxiid. Dégg nga, wax juru, na ngeen tongu ar rijza, mooy li ñuy wax sobe, moom la ñuy wax xërëm. Na ngeen moytu xërëm, mahal xadaara, ak yu salte yi, mooy ay njabar ak yu bon yooyu. Duumoo, na ngeen sax, yaa xaw mi, yéen sama nit, alal buróori, ci baax, jëme ko ci kan? Lil waalidayni, ci sa ñaari waajur. Sëñ Tuubaa nee na fonk leen seen waajur yi. Dégg nga, jumlata duhóori, diirub jamono. Fal taxamalu, na ngeen jëfee, yaa jumlatal ixwaani, yéen mboolem samay mbokk, jëfe leen lii ma leen wax, bi annakum, yéen na ngeen xam ne, fal taxlamu, na ngeen xam, yaa jumlatal ixwaani, yéen sama mbokk yi, ne bi annakum, ci naka yéen, fii aaxiri zamaan, yéen a ngi ci mujjug jamono de. Xad zaharat, feeñ na, alaamatul xiyaamati, mandarga yowmal xiyaam feeñ na de. Ñu ne ko li kulli aaqilin, ñëpp, képp ku am xel xam nga ne mandargay bis penc taxaw na. Faxi na nga wattu al alaama, mandarga ya. Ñu ne ko lan la mandarga yi? Mu ne haza zamanu, jamono ji, axbaxu zamaani, mooy jamono ji gën a bon, li kasaratil xisyaani, ngir bëri mooy Yàlla gi, fil buldaani, ci réew yi, réew yépp dafa fees dell ak mooy Yàlla. Wa kasratil amraadi, ak bëri feebar, moo tax feebar yi bëri, wala asqaami, ak ràgg yi, mooy feebar yi nga xam ne day nekk sa biir nga koy sooxaale. Wa kasratil mawti, ak deegu bëri gi, alal aqwaami, ca nit ñu baax ña. Maanaam Yàlla dafiy jële nit ñu baax ñëpp. Aqwaam alxawmu, bu ñu ko waxee ci tasawuf, mooy nit ñu baax ñi, mooy sufiyanke yi, jaamukati Yàlla yi ñu dëdd. Sëñ Tuubaa nee na màndarga yi, feebar day bëri, ràgg day bëri, dégg nga, dee day bëri, surtout ñu gën a baax. Da ngay xëy rek ñu ne la sëriñ diw wala kilifa sàngam, jaamukati Yàlla sàngam.
Waxtaan bi neex ba ngeen fàtte ne mun ngeen a jël ay cadeau jox ko Ibra Faati, ndax li muy wax dafa bëri, dafa neex, te waxu Sëriñ Tuubaa lay jàngale. Li ma ci gis man, ngeen baal ma nag, waaye dafa mel ni Cheikh Ahmadou Bamba dëgg-dëgg moom moo jàngale tawxiid.
Ci
Yaa ngi mën naa juum nag, baal leen ma ko rek, waaye man loolu laa gëm. Bi ma dégloo kii li muy firi, ku ko wax Cheikhul Xaddim, nga mën a ami nopp déglu, xool ne kii ci biddaa la nekkoon dëgg-dëgg, góor gi moo jàngale tawxiid. Na cadeau yi daw, 9000 cadeau laa gis, dama bëgg a gis 100 000 cadeau. Continuel, Ibra Faati.
Moo tax mu ne wal tax fal tax la moo na ngeen xam ne yaa jumlatal ixwaan, yéen sama mbokk yi, bi annakum, ci naka yéen, fii axiri zaman, yéen a ngi ci mujjug jamono. Xad zaharat, feeñ na, alaamatul xiyaam yi, mandargay tax bis penc, mandarga yowmal xiyaam ma ngi feeñ de. Li kulli xaaqilin, ñeel képp ko am xel di nga gis loolu.
Ibra Faati, may ma loolu. Doomu aadama yi, même wahabis yi ci la ñu bokk ak salafis yi.
Waaw, irham jami xaal waraa kay leeral na lépp, yërëmal mboole mbindeef yi. Xam nga mbindeef moom nit sax romb na ko.
Bàyyu asak daam kenn du moom.
Balay sax moo tax mu ne haza zamaanu, jamono ji, axbahu zamaani, mooy jamono ji gën a bon, li kasaratil hisaani, ngir bëri mooy gi ci ne, fil buldaani, ci réew yi, wa kasratil amraadi, ak bëri feebar, rag wala asxaami, ak rag yi, tawat ji daa bëri, ñëpp a ngi hôpital daanaka. Wa kasratil mawti, ak deegu bëri gi, alal axwaami, rawatina ci nit ñu baax ña. Dégg nga, wa kasratul jëhli, ak bëri réer, nit ñi réer ba mel ni man xamuñ dara. Maxal xiyaana, ànd ak wor, koo wóolu mu wor la. Dégg nga, wa xillatil wafa Ak néewu kóllëre. Lil am.
Xam naa ne man moom bu Ahmadou yéexee damay yàqu. Man moom man yàqu naa sax man yée yée yée. Mais sérieusement, xanaa Serigne Touba dafa ñëwoon feeñu ñu bind affaire yi ba pare delluwaat, wala lii nu mu demee noonu?
Yéeme na. Maanaam xam nga suñ mag ñi ay yarkati roo lañ, dañuy xam, maanaam dañuy projeté lu sori, xam ne maanaam évolution bi fii mu jëm fii ak at sàngam dana doy waar lool, comme ni nga gisee ñiy def ay projection naan fii ak 2050 comme suñ projet.
Non. Non, Ibra Fati, yaa ngi oyofal mbir yi. Xoolal, diisal ko nag yow tam. Ibra Fati, sëriñ bi weesu na foofu. Yéegal.
Damay wax
Non, yéegal. Yéegal.
Xel gaa yi rek.
Mbiram sëriñ bi xel bokku ci, na borom xel yi weddi. Yow yéegal rek nag, sëriñ Ibra Fati nag.
Ah wallaay, maanaam daal moom.
Yéegal nag.
Yàlla daal yëkkat xamal na ko daal moom, moo ne àllama nii xamal na ma allahul alim, lu la Yàlla xamal mu ne mimma yasaw, lu ko soob min hulum ci xeeti xam-xam.
Yaa ngi door a yéeg, niveau bi fii la.
Ba pare ne hafistu ma sina ani dafaatiri, làq naa loo xam ne nii nekkut ci téere de.
Dëgg la.
Falaa takun bi xidmati bi faatiri, bul découragé ci di ma liggéeyal, parce que làq naa loo xam ne nekkut ci ay téere.
Dëgg la.
Boo ko bëggee seet ci téere yi da ngay def erreur.
Très bien, ba tey des na njaw, des na xam ne mën ngaa yéeg ba ca kaw. Waaw, yow ajal baar bi rek, fii moom du mbiru xel.
Waaw, léegi kon baal ma daane lii.
Non, bul daane, continuer mais day baax ma lay dagg di kii ñi ci waxtaan, mais continuer.
Waaw, incha Allah. Léegi kon mu ne wa kasaratul jahli, bëri réer, wal xiyaa maal xiyaana, ànd ak wor, wor gi bëri na, maal wa xilatil wafaay, ak néew kóllëre, lil amaana, ñeel dénk aane, ku la dénk secret, ku la dénk alalam nga teg ko dil dóor ko. Wa xilatil xayaay, ak néew kersa, fin niswaani, ca jigéen ñi, jigéen ñi amatuñ kersa, dañ la fiy romb def nu doy waar. Wa xilatil xayaay, ak néew kersa, fi sibyaani, ca xale ya, xale yi tamit amatuñ kersa, mag ñeme naa toog fii ñu saaga wala ñu wax musiba. Wa xilatil axyaar yi, waaye néew tamit ay tànneef, li ñu naan élite, léegi élite amatut, fépp ay yambara. Am na benn waaye nee na lekkati ceeb yee fi des, gaa yi dem nañ seen yoon. Nee na élite, Sëñ Tuubaa nee na élite amatut, maanaam nga ñëw rek ci génération nga fekk fa ñoo xam ne ils sont au-dessus de la génération, nekk ca kaw. Waaye wal abraari, ak nit ñu baax néew na léegi. Waaye wa kasarati nifaax yi, bëri naafiq, naafiq gi bëri na, wal fujaari, ak kàccoor yi. Dégg nga, tanzimu zimaalin, dañuy màggal borom alal rek, wa taxirul alim, daal di xeeb borom xam-xam. Boo yoree alal ñu màggal la, boo amee alal ñu boo amee xam-xam moom ca ginnaaw nga jëm. Moo tax ñu ne taqdimu jaahilin, dañuy jiital ak ku réer, jaahil bu mel ni man, wa taqirul alim, daal di ginnaawal borom xam-xam bu mel ni sëñ Seexuna Ñang mi ci suuf ak sëñ Xaadimal Xuraan. Haza zamanu, sëñ Tuubaa nee na jamono ji zamanu sukkoti, jamonoy noppi la, tee sa làmmiñ, wa zamanu luzoomi, ak jamonoy maanaam sax lil buyooti ca kër ya, jamonoy tee sa làmmiñ, toog sa kër. Sëñ Tuubaa nee na wa zamanu rida, ak jamonoy gërëm, mooy loo am mu doy la, bi doonul xóoti ci lu dul ab dund, di wër rek, di topp sa biir bi rek, loo lekk ak loo naan.
Ibra Fati, xanaa bërëde yi ñoom gisuñ ne sëriñ bi bind na li?
Ñoo ko gën a gis. Ñoom kay dañuy fii nekk di ñu fenal nag, naan Sëñ Tuubaa nee na Kaaba gaa nga Tuubaa, Sëñ Tuubaa nee na du ma dee, Sëñ Tuubaa nee na maa yor ruuyi jaam ñeeg sama loxo bii la ne. Te mu leer na leen loolu. Man daal wahabis yi, yàlla na ma Yàlla màngal wahabis yi ba ñëw ci sa live bii rek jàkkaarloog man ci kàcc yooyu ñuy kàccal sama sëriñ.
Non, ñemewuñ loolu. Non, kaay ma wax la dara na xoola, maa ngi koy wax ci àddina wërngal këpp, bépp wahabiste bu bëgg a waxtaan ci xam-xam, man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi lay laaj nga yónnee ma sa vidéo ba ma xam ne am nga niveau. Maanaam waxuma niveau sufi de, déedéet, loolu moom mënta am ci wahabiste, mais ba nga am niveau mën a wax aaya bu jub rek, man dinaa la dalal. Kenn du fi nekk, duma la saaga, duma la xas, dama lay laaj rek ngay tontu. Même man mi doon xéeféer sa ngeen amale occasion tuubalaale ma, ma jéggalu. Ibaadu yi, ubbil naa leen suma bunt, ngay salafis, ngay wahabis, maa ngi nii. Suma numéro WhatsApp bi 78 la, 471 57 01. Loolu moom leer na.
Ñëw leen leeral sunna waay.
Waaw, bëgg naa loolu ngeen ñëw leeral sunna. Su boobaa man ma ñëw seetaan leen, déglu leen, may wax ngeen di tontu.
Kon continuel ci mbindam Serigne Touba bi.
Kon mu ne wa zamanu zuhdi, ak jamonoy dëddu, maxa sumoote ànd ak noppi. Wa zamanul uzlati, jamonoy beru la de, wal firaari ak daw, ilal jibaali jëm ca montagne boo mënee daw sax, wa ilal saxaari ak jëm ca àll ba jaamu ji Yàlla. Mu ngi dugal nag mbirum tasawuf nag. Dégg nga, woo maylu julli naasi li nasaraan, ñu bëri ci nit ñi dañoo jéng jëm ci nasaraan si occidentaux yi. Woylun, mu ne toskare li man maala ñeel na ku jéng ila nasara jëm ci nasaraan yi. Allahu akbar. Laxnatu rabbina, rëbbum Yàlla suñ borom, ala nasaraan, Yàlla na nekk ca nasaraan yi. Allahu akbar. Bi jaahi man, ci darajay ña nga xam ne xajja ajja aj na, wa man ak ka nga xam ne xat zaara ziyaare na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laxnatu rabbina, maanaam rëbbum suñ borom, alal yahudi, Yàlla nekk ci yahud ya, bi jaayi nuuhin, ci daraja yonent Yàlla Noo, saalixin ak saalix, wa Huud ak yonent Yàlla Huud. Laxnatu rabbina, rëbbum suñ borom, alal majoos yi, na nekk ci majoos yi nga xam ne safara la ñuy jaamu, bi jaayi jaddi cheikhina Sanusi, ci darajay maami Sanusi te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laxnatu rabbina, mbugalum suñ borom wala rëbbum suñ borom, alal kuffaari, na nekk ca yéefar ya, bi xormati rasuli zil anwaari, ci darajay yonent bi nga xam ne mooy borom leer yi. Woylun, toskare, li man maala ñeel na koo xam ne nii dafa jeng ilal kuffaari jëm ci yéefar yi, li kaw ni hii ngir ak nekkam moom saara di mujj ilal bawaari jëm ci alkande. Moytu leen di jéem a collaborer ak ñoo xam ne nii gëmuñ Yàlla, lu dul ne ngànt moo ko waral. Woylun, toskare, li man maaja ñeel na koo xam ne dafa jaxasoo ilal ahdaay jëm ci noonu Yàlla yi, li kaw ni hii ngir ak nekkam saara di mujj ilal balaay ji, ay balaa rek la koy jural, ay toskare. Woylun, toskare, kullal wayli, kullul wayli, bépp xeetu toskare, li nasaara ñeel na nasaraan yi. Maskanuhum, seen dëkkuwaay, saara dana mujj ilal jaximi jëm sawaraw jahim. Inna lazina, ña nga xam ne xat saara dox nañ, wala ki nga xam ne xat saara dox na leel ko faari jëm ci yéefar yi, wala mu yekkun te loolu nekkul zaaka loolee bi di tiraari neel ñeel lor rek, cas de force majeure, li talabil jaay ngir bëgg daraja rek, awil amwaali wala alali àdduna, aw talabin nusrati wala bëgg ndimbal wan nawaali ak ay may ak i xéewal, fa zaaka kookee mas mu mën ko ŋàññ la la dal illaahi fa Yàlla suñ borom. Mahar rasul yi ànd ak yonent ba bi la sibaay ci lu dul lënt. Fal taxzaru, na ngeen wattandiku alkufaara yéefari, wal ahda ak noonu Yàlla yi. Ak nafsa, sa bakkan bii na nga ko moytandiku, wa seytaane, seytaane na nga ko moytandiku, wal hawa, sa bànneex na nga ko moytandiku, dañ lay alal rek. Afaraay tama ni taxasa ilaahu hawaaw, dégg nga. Wajtani bu na ngeen wattandiku jiddan lool alaf ti daaxi ci topp bi daa. Ah, kii de mag ñuy tere topp bi daa. Wa duumoo, na ngeen sax mada duhóori diiru jamono bi tibaaxi ci topp yonent bi. Mu ne wa bi tibaaxi sunnati rasuli, ak topp sunna si yonent bi, wa bi tibaaxi nekk na ci topp biddaa sunnatil jahooli, sunna si ñi nga xam ne dañoo réer. Na ngeen moytandiku topp biddaa walay sa bëri. Faltum siku, na ngeen jàpp bi sunnatil Muxtaar, ci sunna si yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na ngeen jàpp ci sunna si yonent bi Yàlla tànn, wa sunnati
Maa ngi leen di fàttali ne kii firi lii Ibra Faati la, mu nga Canada, di taalibeeb Cheikh Ahmadou Bamba. Xasida bi muy firi moo tudd Aaxiru Samaan, mujj ak jamono. Serigne Touba ko bind. Man nag li ma yéem ci xasida gi, ndax Serigne Touba dafa am fu mu làqatu woon 2025, mu ñëw xool kaay yi, xool jikko nit ñi, bind ko delluwaat. Waaye su fekkee ne ki gaañu woon 1927 moo bind lii, buñ ma ne xam na liy xew ëllëg, gëm naa ko. Continuer, Ibra Faati.
Allahu akbar. Moo tax mu ne fal tumsiku, na ngeen jàpp bi sunnatil Muxtaar, ci sunna si yonent bi nga xam ne moom la Yàlla tànn, wa sunnati saxaaba, ak sunna saxaaba yi, al axyaari, ña di ay tànneef. Wa huna fii wa haa huna fii tam mat na al wasiyatu, ndénkaane bi li ma leen di dénk fii lay yem. Dégg nga, saami xatan jamilatan sanne, mu nekk dénkaane bu mat sëkk, bu rafet, bu ñoŋ. Fastaxmilu, na ngeen jëfe bi xaa ci moom, yaa ixwaani, yéen samay mbokk, jëfe leen lii ma leen wax. Niltum, kon da ngeen am salaamatan mucc, maha ridwaani, ak ngërëmal Yàlla. Loolu laa leen yéene de. Walhamdulilahi, maa ngi sant Yàlla ala tamaami ci bi ma mayee ba lii mat. Summa salaamaani, maa ngi ñaanal dooli mucc yonent bi madal ayaami, diiru bis yi, ala rasuli, yonent bi nga xam ne saaxibil xamaami, mooy boroom niir yi nga xam ne bu daan dox niir yi ñoo koy keral, wa alihi, ak waa kër, wa sahbi, ak i saxaabaam, al ahlaami, ñi di ay symbole, di ay drapeau, wal muxtadi, ak képp koo xam ne da nga roy bihim ci ñoom, muy yonent bi ak saxaaba yi, minal ixwaani, ci sama mbokk yi jullit ñi. Maa daamateel waraxu, feek xob yi, alal axsaani, ña ngay nekk ca bànqaas yi, feek bànqaas ma ngi am ay xob rek, Yàlla na ngërëm ak salaatu ak salaamu nekk ci yonent bi ak i saxaabaam ak képp koo xam ne ni yaa ngi roy sunna si yonent bi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon dénkaane baa ngi noonu, ñu ngi tuubaat bu baax nag ci ñàkk fasaaxa gi, dañ leen koo yéene woon rek ngeen barkeeloo ko.
Non, ñun kay leen la meree mooy xasida gi foo ko dencoon ba firi woo ko, yow Ibra Faati?
Xasida gi naa ko firi bu gën a dal, dugal ko ci page bi incha Allah.
Ah waaye abonné leen ci Ibra Faati waaye te joxe cadeau yi.
Waa man jërëjëf Serigne Touba, xanaa den leen koo tere pour ngeen bind ko ci commentaire yi.
Est-ce que gars yi duñ ay wahabis sax?
Bërëde yi wala bërëde yee fi nekk, man daal doomu aadama jaaxal na ma. Dem leen nafila ji.
Mbokki taaxaay sama waaj.
Ah, Ibra Faty, yàlla na la Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk lépp.
Yàlla na la Yàlla suturaal, Yàlla taxawu la.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Nga dund dee ci bëgg Serigne Touba, ñu pang la ci nga yeewu ci yowmal qiyam.
Bugguma leneen ci àdduna bi.
Njaboot goo amit ñu doon ko.
Balay sa buri.
Ibra Faty, man daal sopp naa la.
Maa la gën a sopp parce que man mii li la wahabi sii di wax yenn saa yi, xam nga nit laa nag, du ma fi nekk di fenn, ma ne kii moom it ab defeyaa dëgg la, maa ngi la koy baal parce que bu tegee rajo bii di teg ay affaire yi defeyaa bi yooyu. Léegi nag ndekete àdduna daal mu yabu tiisa làmmiñ wi mooy xasida gi li ma waa kii ma saxalal ay moustache nag.
Comme bi.
Xam nga commencé te nga.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, ay tuub bu wér. Luñ ma waxal man la, waaye dinaa la wax dara.
Ndeysaan.
Lu dul Yàlla bëgguma ko.
Wallaahi.
Nattu day am, jaar jaar day am, mbirum xel mu matadi day am, waaye lu dul Yàlla bëgguma ko. Moo tax nit Yàlla boo tudd bëgg naa ko nag. Man awma ci parparloo yéeg yi, nekkuma foofu, programme boobu nekkuma fa.
Wallaahi.
Waaye luñ la waxal, lu ñu wax rek man la. Soo ma seetloo ñi may topp ci TikTok bi yëpp, boo duggee ñi may follow, ku waxut ci xam-xam ak diine, man topp ma la. Li ngay def intéressé wu ma, parce que bu reetaan jotee man mën naa wax lu nit ñi di reetaan. Am naa xorom, mën naa entertain suma bopp, waaye lu dul Yàlla bëgguma ko. Abonné wu ma ci kenn, sa maas gi daal laa abonné ñu bari nag. Ku ci dem da ngay xool gis na man maa ngi lay topp.
Wallaahi.
Mais yenn
Sëñ Ahmad, xam nga nit ki. Waa dañ ne lépp li la Yàlla, li Yàlla nëbbal, su ko waxoon nit ñi, nit ñi bàyyi la koo mën a doon. Man Yàlla daf maa tawféexal ni nga may gisee nii ci man produit daayira laa, produit tariixa laa. Lu ma xam ci ay daayira laa ko xamee. Ijji laa la wax de, abba jadda ci daayira laa ko xamee. Man ndamuwuma ay xam-xam, ñoo diwuma xam-xam, xawuma dara. Man dama fee ñëw ñuy attaqué sama sëriñ, ñuy attaqué sama sëriñ, loolu laa fiy def si. Nekkuma borom xam-xam, moo xawuma comme ni ko ñoo kii yéegoon léegi doon defee, jàngalewuma xanaa li samay sëriñ di jàngale. Te samay sëriñ su ma ko waxee, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif sama sëriñ la, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne radiya xani sibtuhu Tijaani alayhi ridwanul mubidil jaani, radiya xani sibtuhul jeylaani alayhi ridwanul lazi ahlaani, radiya xani sibtuhu Abul Hasan. Ñooñu gërëm nañ ma. Moo tax ku ci kàcc naan Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nee na alkawnu kulluhu walla, te yéen xam ngeen ne yooyu ay kàcc la, démontré naa ko. Am na ku fi nee Baye Niass nee na da doon ñaan pour nekk Yàlla, mën a fen. Man Yàlla dafa maa tawféexal kër diine yëpp. Dama bi ma nekkee Sénégal formateur laa woon, damay formé ci wàllu élevage, wàllu aviculture, maanaam yooyu laa jàng foofu Sénégal, ay mbay ak ay
Yaa ngi formé xar yi, xar yi nekk ci diine, yaa ngi leen di formé pour ñu nekk nit. Continue.
Léegi Yàlla daf may tawféexal man këri diine yi rek. Xoola centenaire maam El Hadj Malick ci waawoon la ma fekk may formé, man naam ña ngi may dégg. Medina Baye weeru koor fa la ma fekk, damay dem ci biir wasifa fi ñuy tudd Yàlla, jumaa ji di riir, barke borom Tuubaa. Xoola sëñ Abbas Sall Louga, sëñ Sam Mbay ñu yóbbu ma foofu, maanaam kër kilifa Cheikh Omar Fouti daal laa demut fam nekk moom, te Yàlla dogal na kenn gisul bàmmeelam radiyallahu anhu. Waaye kër kilifa di Yàlla moo ma tawféexal ni nga bëggee ñooñu noonu laa leen bëggee, di leen dund, di leen safoo, di safoo seenu mbind. Gàmmu gi passé Tijaan yi fii xadara bu Québec man lañ woo ma fay waxtaan, di waxtaan ci xilaasu zahab te na ba hoo di leen wax ñuy way ca kaw. Sëñ bi lu neexee noonu dafa am ci àdduna. Lii nit ñi bëgg ñu koo xañ, nañ dund suñ lii ñu mag ñi indil te mooy ixlaas. Boo bëggee xool ayib nga xool ko ci sa bopp. Man leer na ma ne fii laa nekk sol bolok bu rafet, waaye defe naa laa comme ni ma ko waxee léegi.
Non, man kay yow bu dee defee kon man suma appartement safara pare na.
Léegi lan moo tax ma nekk ab défaillant ba pare léegi di xool défaillant bu Ahmed Cissé nekk ab défaillant? Du ma xool. Xoola Sëñ Tuubaa nee na ayib dee ko xool ci sa bopp, ndax wa innaka ayibun, ay yow ci boppam am nga ayib, wali naasi alsunu, nit ñi am nañ làmmi yuñ ko tuddee. Lu tax ngay tudd ayib yi jàmbur? Boo bëggee nit kay da nga kaa daa am jikko ji la neexut ci ñoom, ñaanal ko Yàlla. Boo ko mënee laabiré, woo ko téléphone, Amee Cissé man de nangam, man sax maa laabiré wut kenn, sama bopp laa laabiré ba jub. Sëñ Bay Jaxate nee na xastee fi xew ak i fen.
Kuy mer di wax sa ayib, suy bég di wax lu la saf loo xam ne nii gëmu ko. Ku bég ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa bu meree ci yow ne ñëpp la gën, wax say ayib wane ko. Doo daw ba raw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam. Moo tax defal la nga man, yow loo mënul bàyyi ko. Li xew ci ji jamono bon mën na fukki yëf ak ñeneent. Yàlla nañu mooy déglul ma nettali ko. Rëy ak eñaan ak doguk mbokk ak di xas ko la gën fopp ak di yab ko la man, ak jëw nit ak beru ko, ak lepta doo xama fay, ak fecc wóllëre, ak wayaani seex, ak ku am aslëf nga dem nga ne ko. Mag ñi jàngal nañu niñ war a dundee ñëpp, te ci olof lañ ñu ko jàngal. Bu fi kenn dem naan da ngay jéem a seeti ay tur yi rafet, ay ahlu sunna wal jamaa, loolu ay nax la de, ay slogan la. Comme ni ma ko waxee léegi, Ahmed Cissé am anniversaire, ma jox ko cadeau bu rëy rëy rëy, emballage bi rafet, nekk boobu bu 100 francs laa ci def. Loolu mooy ak wahaabi, tur wee rafet. Ñoom duñu woowee seen bopp loolu ahlu sunna, waaye du dëgg. Sëñ Ahmed daal, maa ngi lay ñaanal, Yàlla na la suñu borom defal saadatu daareen mujj ko rafet.
Amin. Mais Ibra Fati, yow dama lay libéré parce que da nga war a dem daayira tey.
Wallaay, te 18, 19 heures moins 3 jot na, te maa fa war a waxtaan.
Maa ngi ciy jéggalu. Kon yow dama lay libéré nga dem. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi, mais suba yow ak Assane Touré laa soxla suma live bi fii.
Incha Allah.
Man dafa mel ni ibaadu yi, wahabis yi amuñ chance, parce que dañ ma waroon a bàyyi ca la ma ne may tërërëri di dem a dem a dem, mais seen yëfi caaxaan yi buñ ma ci dugal man.
Wallaay.
Bu subaa daal, dimanche incha Allah. Yow ak Assane Touré, 20 heures buy jot, man nag tubaab laa, buy des 10 minutes dinaa la woon na la pare na.
Incha
20 heures heure Sénégal, 4 heures heure Montréal, 4 heures heure New York, mais 10 heures heure Paris. Na ngeen ñëw fii, Ibra Fati, Assane Touré, ñu waxtaan ci mbon ak wahabiste. Su ma tem xam ngeen lan lam bon gu wahabiste bon ya ñuy def mu génn sunna, mbañeel gi ñuy bañ nit ñi, man ci loolu laay waxtaan.
Wallahi.
Loolooy suma tem, maanaam mbon ak wahabiste mooy suma waxtaan suba, mooy suma tem. Li bon ci wahabiste rek laay bëgg a dégg, moom laay bëgg a waxtaanee.
Wallahi.
Su subaa loolooy suma tem, ndéem soob na saa borom.
Incha Allah.
Bu ñu waxee seen mbon gi ba pare nag, ñu wax mbaax ak sufiyanke yi. Sëriñ Tuuba, Maodo, Baye, seen mbaax. Man ci lii laa bëgg ne suma live la, am naa ci droit. Kon ba suba incha Allah. Ibra Fati, jërëjëf.
Maa ngi nuyu waa sufiyanke yi ne ci suuf.
Jërëjëf.
Dama leen a xaaj ñaari catégorie. Dafa am catégorie yoo xam ne ay marié lañ, mooy ñooñu laa jox respect, di leen nuyu, ñoom jëwriñ Ibulaay, ñoom xaadimul xoraan, jàmbaar ji, borom xam-xam bu mag te yaru, sëñ Seexu naa ñang, ñoom mañ noonu la aaxil, nga xam ne samay sëriñ fi ñu ne waruma ŋaang, parce que ñoom ñoo jàngi woon ba jàngi jotee, man damay ijjantu rek. Ak beneen parti boo xam ne nii ñoom Lamine Ben Basir ak Obaydu Rabbi Njaay, nga xam ne amuñ soxna, ñooñu faale wu ma leen, waaye maa ngi leen di ñaanal, di nuyu sama ñaareel boobu ne ci suuf. Mbaa xaaral ma xool soxna si. Kon maa ngi nuyu kullu naa yi, ñoom baraamaan baatu dëgg ndigal saa borom, ñoom gaynde yi bàyyi bu nu maa lim soxna yi, ñoom disciple saxbaan, ñoom naneex faal, di nuyu maa Isaa suñ kàppoo bi nga xam ne moo moom, waaw, moo leeral mbir yi, di nuyu Elage ancien wahabiste, di nuyu ñëpp, di la di kontaan ci yow sëñ Ahmed. Waaw, kontaan nañ vraiment ci invitation bi, jërëjëf. Ñoom kéetit gaa yëpp bëgg naa leen, ku jul kilum jiwum.
Jërëjëf.
Jaaraama, jaajëf sama sëriñ.
Ibra Fati moo baax waay, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.